Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàcceel. Comme nu ñu leen ko yëgalee biig, ay taw jot nañ ko nemmeeku biig si guddi si yenn gox-goxaan si réew mi. Taw yooyee nag dinañ wëy di ko nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si bët saalum ak si penku réew mi. Loolee nag dina wàññi tàngoor gi si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yu jóge sa penku ba sa Mali. Ndiir yooyu nag dina waliyaan si yegg ci ba Kédougou, dem sax ba Kolda, Sédhiou, ñëw yegg si ba Ziguinchor lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ca àllarba ja. Ba tax na su wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi tey si guddi ay taw yu ànd ak dënnu ca Kédougou, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor. Ay taw yu yëmmamaay ñu ngi koy séntu sa Tamba. Lu des si réew mi, si Mbour, Fatick, Kaffrine, Diourbel, ñëw ba Ndakaaru, Thiès, dem sax ba Bakel, ñu ngi xaarandi ab asamaan su bëri ndiir. Lu des si réew mi nag, Ndar, Podor, Matam, Linguère, foofu ay ndiir yu oyof ñoo fay doxantu. Tàngooru guddi si jëm fajar si nag, tàngoor si commencé waat na dugg si biir réew mi, ndax température yi xaw yëg nañu as tuut si yenn gox-goxaan yi. Bu ñëwee si gox-goxaan yi nekk si tefes bi, daanaka 20 degré ak 5 dem ba 20 degré ak 6 la ñuy gën a nemmeekoo si Ndar, Thiès, Ndakaaru dem ba Mbuur. 20 degré ak 5 nañ ko xaarandi sa Ziguinchor, 20 degré ak 6 sa Sédhiou, Kolda. Bu ñu ñëwee si digg réew mi, foofee tamit daanaka fa Fatick ak Louga, foofu daanaka la ab peex li ñuy gën a séntu ab peex tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax ñu ngi xaarandi 10 degré ak 9 sa Louga, 20 degré 2 nañ ko séntu foofee sa Fatick. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi, tàngoor si dina fa desandi, ndax 20 degré ak 6 nañ ko xaarandi ca Bakel, 20 degré ak 8 nañ ko xaarandi foofee ca Matam. Ëllëg ci àllarba ji, comme nu ko naataal ji wane, daanaka ab taw yu ànd ak dënnu nañ ko sént si diwaan yi nekk si penku réew mi, si bët saalum réew mi. Taw yooyee nag mun nañu wàlliyaan si sax ba yegg si si digg réew mi. Ñi ngi xaarandi ay taw si ko dalee Kédougou, Tamba, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor. Nañ ko xaarandi tam si diwaan yi nekk sa Fatick, Kaolack, dem ba Kaffrine, sa Mbour, Ndakaaru, Thiès, daanaka ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi. Lu des si réew mi nag, Ndar, Podor, Matam, Linguère, Diourbel, Louga, foofee comme ni ngeen ko gisee ab asamaan su fenk ak ay ndiir yu oyof yi doxantu si jaww joojee. Mbokk yi daal, si tàngoor si nag, comme ni ngeen ko gisee, ab tàngoor dinañ ko séntu si diwaan yi nekk si bët gànnaar ñëw ba si penku réew mi. Daanaka foofu la ñuy gën a séntu ab tàngoor, waaye du ko doon tàngoor su tar, ndax 30 degré ak 8 la ñuy xaarandi ca Podor, 38 nañ ko xaarandi tamit ca Bakel, 30 degré ak 5 dem 30 degré ak 6 nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, daanaka tàngoor si sax dina fa wàññeeku. Lu ko waral taw si ñuy séntu, taw soosee nag dina wàññi tàngoor si si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, dem sax ba Kédougou, ndax 20 degré ak 9 nañ ko xaarandi ca Kédougou, 30 degré dem 30 degré ak 4 nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si soowu réew mi, 30 degré nañ ko xaarandi ca Mbour ak ca Ndar, 20 degré ak 9 nañ ko xaarandi sa Ndakaaru. Mbokk yi daal, si tënk jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi séntu ay taw si diwaan yi nekk si penku réew mi. Taw yooyu mun nañ wàlli yaan si ba yegg si si diwaan yi si bët saalum réew mi. Waaye ëllëg àllarba ji, taw soosee nag dinañ ko séntu si penku réew mi, si bët saalum réew mi. Taw yooyu nag mun nañu wàlliyaan si sax ba yegg si si diggu réew mi, bàyyi lu des si réew mi si ab tekkaaral. Tàngoor si nag du ko doon tàngoor su tar, daanaka 30 degré ak 8 nañ ko xaarandi ca Podor ak ca Bakel. Sa Ndakaaru moom ñu ngi fay séntu 20 degré ak 9. Mbokk yi, lii moo gënoon fa si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.